أشكره شكر الذين شربوا من عذبه وللجنان.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi anaara quluba ibadihi almuttaqin bi nuuri kitaabihi almubin wa jacala alqur'ana shifaan lima fi sudur wa hudan wa rahmatan lilmuminin. Wassalaatu wassalaamu ala xaatimi alanbiyaai wa asrafi almursalin sayidina Muhammadin annabii alarabi alamin wa ala alihi altayibin wa ashaabihi alhaadiin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu suñ borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant suñ borom moom mi nga xamee ne moo leeral xoli jaamam yi ko ragal, moo leen leeral ci leeralu téereem bu bir bii. Moom sunu borom moomu moo def alxuraan muy saafara, mu nekk saafara ñeel li ci dënn yi, nekk ak njub ak yërmaande ñeel ñi gëm Yàlla. Maa ngi julli di sëlmal ci ki nga xam ne moo mujj ci anbiya yi te moo gën a tedd ci ñi Yàlla yónni. Kooku mooy sunu sang Muhammad, di ab yonent, di ko jóg arab, di ko wóor. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ñu teeña ak saxaabaam ñu jub ña ak képp ku leen topp ci rafetal ba bis penc. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ndokkeel ñépp nag ci weer wu tedd wu màgg wi ñu nekk, te mooy shahru ramadaanal mubaarak. Di am mbégte nag, incha allah, fas yéene ànd ak yéen ci weeru koor wi ak lu dul weeru koor wi, ci jataay boo xam ne nii dañ ko tuddee jataayu alquran, wala bu ñu neex ñu tuddee ko maidatul quran, muy jataay boo xam ne ni dañ ciy waxtaane lépp lu jëm ci alquran, di ko nafarante ak yéen ci anam gépp nag. Lépp lu la laal alquran rek, lépp lu soxlaal alquran rek, incha allah jataay bi dana ci dem ak yéen. Waaw, tey nag dañ koy tàmbaleeg yéen ci audu billahi min ashaytaani rajim. Moom lañ fas yéenee waxtaan ak yéen. Dana ñëw ci bismillahi rahmaani rahim, dana ñëw ci fatiha, dana ñëw tamit ci suratul Baqara. Waaw, bu ko defee nag, bu ñu waxee li boroom xam-xam yi wax ci audu billahi min ashaytaani rajim wala bismillahi rahmaani rahim wala fatiha, bu ñu waxee li ci boroom xam-xam yi wax ba noppi nag, danañ ñëw nag wax li ci Sëriñ Tubaa wax. Sëriñ Tubaa mi nga xam ne mooy sunu yaakaar, ñu sopp ko, gëm ko, wóolu ko, yaakaar ko te di ko roy, moom lu mu wax ci audu billahi min ashaytaani rajim, lu mu wax ci bismillahi rahmaani rahim, lu mu wax ci fatiha. Su loolu jàllee nag, ñu ñëw ak yéen nag ci aaya bi ñuy waxtaane wala saar wi ñuy waxtaane. Su fekkee ne Sëñ Tubaa defar na ci ay xasiida, ñu indi xasiida yooyu leeral ko. Bu fekkee saar wi def na ci ak xasiida, ñu indi xasiida gi. Su fekkee def na ci ay xasiida ci baat yu nekk ci saar wi, ñu indi ko. Kon gis ngeen jataay bu ubbeeku lay doon. Kon audu billahi min ashaytaani rajim moom la ñuy njëkkee tey. Danañ ñëw ci li ci borom xam-xam yi wax, waaye bu jeexale loolu, li ci Sëriñ Tuubaa bind te ñu gis ko, danañ ko indi. Bu loolu weesoo nag, xasiida yi sëñ bi tënkee audu billahi min ashaytaani rajim, moom itam ñu ñëw ci. Danañ jéem a leeral tamit lu tax sëñ bi xasiidaam yu njëkk yi mu di ko ubbee audu billahi min ashaytaani rajim, mu mel ne ci ak mujjam am na ci lenn ci xasiidaam yoo xam ne di ko tàmbalee audu billahi min ashaytaani rajim. Lu waral loolu ak Iblis mi nga xamee ne moom lay muslu ci audu billahi min ashaytaani rajim, moom itam fi sëñ bi jaar ak moom, fi sëñ bi jaar ak moom ba mu naagu ci moom, incha allah. Kon gis ngeen jataay bu ubbeeku lay doon. Kon ñu tàmbali Wax ne audu billahi min ashaytaani rajim. Wax nañ ne xikma bi ne ci tàmbale ci audu billahi min ashaytaani rajim mooy daa mel ne loolu fëgg la ak yëglu la, ndax soo demee ci kër nit wala booy dugg néegu nit da ngay yëglu. Kon audu billahi min ashaytaani rajim ak yëglu la, daa mel ne fëgg ab bunt la, ndax ku dem ci buntu kenn ci buuru àddina yi rek doo dugg lu dul ñu digal la. Waaye naka noonu ku bëgg a jàng Alxuraan, kooko daa mel ne dafa bëgg a déyaale ak sunu boroom, dafa bëgg a déyaale ak sunu boroom. Loolu nag dafay laaj làmmiñ wi set, ndax làmmiñ dafay taq ci fudulul kalaam, ci waxi mburante yi ak waxi caaxaan. Nga mel ne nag soo bëggee jàng Alxuraan nag, dangay wax auzu billahi mina seytaani rajim. Su ko defee nag loolu nekk laabu làmmiñ wi. Kon audu billahi mina seytaani rajim mooy laabal làmmiñ wi, moo koy laabal. Moo tax boo demee ci Ruuxul Bayaan, tafsir Ruuxul Bayaan, nee na ahlul maarifati ñoom nee nañ baat bii di audu billahi mina sheytaani rajim mooy wasila ñi jege Yàlla wala ñi sàkkoo jege Yàlla, mooy buum gi nga xamee ne ñi ragal Yàlla ci la ñuy moy. Te it nag baat boobu di audu billahi mina sheytaani rajim, soo ko dee def, yaa ngi soo dee jàng Alxuraan wax ko, yaa ngi jëfe ndigalu suñu borom. Wax gam wax ci suratu Naxli, ci suratu Naxli ne fa isaa xaraxta alqur'aana, fa isaa xaraxta alqur'aana fastahis billahi min asheytaani rajim. Soo amee yéenay jàng Alxuraan, na nga muslu ci Yàlla, na nga sàkkoo muslu ci Yàlla ci seytaane mi ñu jëm. Nga xam ne kon baatub al istiaasatu gi moom la ñuy jiital ci njàng mi ci inda amatil muslimin. Ñu wax ne nag auzu billahi min asheytaani rajim wa huwa asbatu riwaayatan, mooy riwaaye bi gën a sax, moo tax ñuy wax auzu billahi min asheytaani rajim. Ñëw na ci xadis, wa fi lxadisi hakaza aqra'ani Jibril anil xalimi anil lawhil mahfuz. Nii lañu ko Jibril jàngalee, nii la ma ko Jibril jàngalee, jële ko ci xalima ga, mu jële ko ci lawhil mahfuz. Donte nag astaizu billahi moom itam for na lool, ndax dafa dëppoog li suñ borom digle, wax ne fastaiz billahi min asheytaani rajim. Borom Ruuxul Bayaan nee na li Jibril njëkk a wàcce ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy al istiaazatu wal basmala. Auzu billahi min asheytaani rajim la njëkk a wàcce, soo ko wàcce bismillahi rahmaani rahim, soo ko wàcce iqra bismi rabbika. Bala ca topp topp ci dara ñëw sax Alxuraan bi muy wàcc ni mu toftaloo ak li njëkk ci wàcce ci Alxuraan, loolu it danañ ci ñëw, ndax werante da ca am incha allah. Mën nañ cee ñëw sax léegi incha allah ci loolu. Am na ñu wax ne audu billahi min asheytaani rajim moo njëkk a wàcc, bismillahi rahmaani rahim topp ci, iqra bismi rabbika alladi xalaqa, xalaqal insaana min alaqin soog caa topp. Loolu benn la ci version yi. Am na ñoo xam ne li ñu wax moom itam mooy la njëkk a wàcc ci Alxuraan mooy iqra bismi rabbika alladi xalaqa, xalaqal insaana min alaqin. Loola ku dem ci li Shaykhaani nettali ak ñun ñoom jële ko ci Aysa, danga ko fa fekk. Am na ñu wax ne li njëkk a wàcc mooy yaa ayyuhal mudassir, jëlee ko ci xan sayxaani, mu jëlee ko ci an abi salamata Ibnu abdurahman, ne damaa laaj Jaabir Ibnu Abdullah ne ko ban lan moo njëkk a wàcc ci Alxuraan? Mu ne ma yaa ayyuhal mudassir. Nee na ma ne ko iqra bismi rabbika, mu ne ko man kat dama lay nettali li ma déggee ci yonente bi Yàlla bi. Kon mi ngi noonu. Léegi nag ñu wax ne xadisu Jaabir bii dañ doon laaj saar wu wàccandoo lëmb, saar woo xam dafa wàccandoo lëmb. Jaabir wàcc wane ne leeral ne suratu Mudassir mooy saar wi njëkk a wàcc mat sëkk lu njëkk suratul Alaq, te mooy iqra di mat. Moom njalbeen gi rek moo njëkk a wàcc. Am na ñu wax ne li njëkk a wàcc te mooy ñetteelu version bi ci Alxuraan mooy suratul Fatiha. Borom mu baaxis fi ulumil Quran ne xëy na lam ca na moom mooy saar wi njëkk a wàcc suratun kaamila. Am na ñu wax ne li njëkk a wàcc mooy ñeenteel wax je mooy bismillahi rahmaani rahim. Kon gis nga yooyu yëpp ñëw na ci, waaye noonu la demee. Kon a'udhu billahi min ashaytaani rajim mi ngi noonu. Kon mooy maa ngi muslu, maa ngi muslu, maa ngi muslu ci Yàlla ci saytaane mi nga xamee ne dañ koo rëbb, dañ koo jam. Nga xam ne nit ki day sàkk, day ñaan Yàlla ci ngëneelam ak baaxaayam mu musal ko ci saytaane. Gis nga a'uuzu billahi mina seytaani rajim ñetti baat la: sifa Yàlla, afaaliya, saatiya. Ni ko yoon waxee ne a'uuzu bi ridaaka min suxtika wa bi muafatika min uqubatika wa a'uuzu bika minka. Ñu tànn nag ismul jalaala bi nga xam ne mooy turu Yàlla bi nga xam ne mooy dellu ci jëmmi sun borom ji, nga xam ne xeetu muslu yépp dañ ciy dugg, xeetu musluwaay yépp dañuy dugg ci a'uuzu billahi mina seytaani rajim. Moo tax boo demee ci tafsirul kabir nee na lu bon ak lu aay lu ñaaw benn mu jógee ci pas-pas, bu jógee ci pas-pas mboolem masaahib yi nga xam ne ay caaxaan lañ ak pas-pas yi nga xam ne ñoom ñooy furuqu dalaala, nga xam ne mën nañ 72 turuq ak ñaar, ñoom ñëpp dañuy dugg ci biir. Wala aw ay mën naa jóge ci yaram wi nga xam ne dafay lor ci diine, nekk suubu ci yi Yàlla tere. Am na ci loo xam nag du lor ci diine, lu mel ne feebar ye ak mettit yeeg lakk ak labak ñàkk ak gumbaak ak jafe-jafe yi balaa yeeg yooyu yëpp. Soo waxee nag a'uuzu billah, daa mel ne muslu nga ci Yàlla ci ñett yooyu yëpp. Lépp luy lore di aw ay jóge ci pas-pas, lépp luy lore jóge ci yaram, lépp loo xam ne dafay lore te du doonul ci diine, yi yëpp labal nga leen. Moo tax war na ci ko am xel buy wax a'uuzu billahi minas seytaani rajim mu teewlu ñett yooyu ma wax ak xeet yi ma wax yëpp. Kon mën nañu yem tey ci a'uuzu billahi. Ñëw nañ firi nañ leen baatu a'uuzu bi, ñëw firi nañ tamit baatu billahi gi ak li ci nekk. Jataay bii di ñëw ñu ñëw ci mina seytaanir rajim gi. Kon gis nga mi ngi noonu, kaddu baat bu am solo la, baat bu am solo la, baat bu am maanaa la.
Wax naa la sànq ne wax nañ ne moom la, am na ñu wax ne moom la su borom njëkk a wàcce ci Jibril, teg ci bismillahi rahim, teg ci iqra bismi rabbika. Moom itam mi ngi noonu. Moom itam ku koy wax lu bare seytaane dalay daw de, te loolu danañ ci ñëw de. Di ko wax 11 yoon baax na, wala 41 yoon, wala 70 yoon, wala 100 yoon, ay njariñ yu bare bare bari mi ngi ci moom baat boobu. Moo tax lu am solo la. Moo tax rat na ci xadis ñu jële ko ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu, mu ne màggaluk Alxuraan mooy a'uuzu billahi mina seytaani rajim. Caabi Alxuraan mooy bismillahi rahmaani rahim. Noonu lañ ko fekkee ci jawharu tafsir. Lim ne ijlaal Alxuraan mooy a'uuzu billahi mina seytaani rajim, day mel ne muslu googu ngay muslu ci seytaane, day mel ne dañuy baleel kiy jàng, day mel ne kiy bale day bale ab xolam, bale yaramam, bale làmmiñam, maanaam da leen di setal ci mboolem yu ñuy tere ak yu ñuy xalaat ak xalaat yu bari am ci bakkan bi ak jax-jaxalu seytaane. Am na ñu wax ne a'uuzu billahi mina seytaane booy jàng dafa war, ngir li sunu borom wax ne fa isaa qara'tal qur'aana fasta'iz billahi mina seytaani rajiim. Waaye am na ñu wax ne boo demee ci almaalim dafa wax ne sunna la ci kuy jàng Alxuraan. Maanaa bi nag mooy wa isaa qara'tal qur'aana fasta'iz billahi mina seytaani rajiim. Yow Muhammad, soo bëggee jàng Alxuraan na nga wax asta'izu billahi mina seytaani rajiim. Nga xam ne day taxa mucc ci seytaane, te mooy nga muslu ci moom. Moo tax ñu nettali jële ci Xasan radiyallahu anhu mu ne képp koo xam ne wax nga a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, Yàlla day def sa diggante ak seytaane 300 kiiraay, kiiraay bu ci ne ak moroom ja toll na diggante asamaan ak suuf. Bu ko defee seytaane du am ci yow yoon. Moo tax sun borom ginnaaw bi mu waxee fa isaa xaraqtal qur'aana fastaiz billahi mina seytaani rajim, lu mu ca teg ginnaaw ba mu diglee digal, lu mu ca teg? Innahu laysa lahu sultaanun ala alladina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun. Moom seytaane kat suñ borom joxu ko influence, jox ko kàttan ca ña nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey wakkilu ci seen borom. Ñi nga xam ne dañoo wàcc fee seen bopp, jébbal seen bopp seen boroom, gëm ko, wakkilu ci moom, xam ne moom moo am kàttan, ñu muslu ci moom ci seytaane. Moo tax sunu borom wax feneen ne waxul rabbi ci Alxuraan: waxul rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Gis nga, xool a'uuzu bi falaq, xool a'uuzu bi naas ak idul yi. Moo tax jël nañ ci Abi Sar radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax: ndax muslu nga ci saytaane jinne yi ak nit ñi? Mu ne ko: ah yow yonent bi Yàlla yi, kon waxal lil insi saytaane, ndax kon nit ñi dafa am saytaane? Mu ne ma: waaw waaw, nit ñi am nañ saytaane yoo xam ne sax ñoo gën a dangereux saytaane jinne yi. Moo tax ñu wax ne jullit bi ki gëm Yàlla boo waxee a'uuzu billahi mina seytaani rajim, seytaane day daw ne ko awma ci yow benn kàttan, awma ci yow benn influence. Kon gis nga a'uuzu billahi mina seytaani rajim Mi ngi noonu, mën nañ koo tënk rek ci foofu. Su ko defee nag, bu subaa ñu ñëw ci baatub as seytaan ak rajim gi. Waaye daal mën nañoo tënk wax ne li ñu waxagul daal, mën nañ ko tënk wax ne a'uuzu billaahi mooy maa ngi sàkkoo muslu, maa ngi sàkkoo muslu, maa ngi muslu ci Yàlla ci seytaane bi nga xam ne dañ koo jam. Maa ngi muslu ci moom mu lor ma ci sama diine wala ci sama àddina, wala mu dox sama diggante, mu lor ma ci dox sama digganteeg liñ ma digal. Maa ngi ngoy ci Yàlla musal ma ci seytaane, ndax kat seytaane Yàlla rek moo ci mën a musal nit. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon na ne seytaane ab xaj la. Ab xaj nag bu la dee song, soo ca bëggee mucc da ngay dem wax ak boroom xaj ba, mu dox sa diggante ak xaj bi. Seytaane ku ca bëgg a muccit, waxal ak suñ boroom mi ko bind, may ko defal maam def ko dam ko def, rëbb ko ba noppi. Iblis ñaanoon ko mu ne fi des fi, waxal ak suñ borom moomu moo dox sa diggante ak moom. Kon a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim mooy loolu: denc sa kattan, denc say pexe, wéeru ci Yàlla ngir mën a mucc ci seytaane. Kon mbokk yi, mën nañoo bañ a guddal, yem fii ba jataay bii di ñëw, ñu wëy ak yéen ci li des ci waxtaan wi, wëy ak yéen ci xasiida yi sëñ bi def tënkee ko a'uuzu billahi mina shaytaani rajim ak lu topp ci waxtaan wi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.